Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp, yéen bokki taalibe yëpp, yéen bokki taalibe yi murit yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant. Kilifa yi diine yëpp yëpp yëpp, amul ràññeele, amul xaj ak seen, ñëpp maa ngi leen di sant.
Rahmaani rahim. Maa ngi gërëm ñëpp, di salam sant ñëpp, di sant sama mbokk ak sama xarit yi fi nekk. Sëriñ Abdou Lahad, jéem nañ maa waxloo ci moom depuis 10 ans, ma bañ, munuma ko, buñ ma ko sant. Soxna May moo ma ne il faut nga wax. Li may wax mën naa bañ a téye kayit, ndax dama ko li ma leen di wax ci seede ci Sëriñ Abdou Lahad dama ko dund, donc binduma ko, inventé wu ma ko, te ni mu demee laa leen koy waxee. Am na yu ma bëggoon a wax sax, soxna May censuré ma, ndax Sëriñ Abdou Lahad bi ma ko jëkkee xam, Sëriñ Abdou Lahad ma fekk ko ci benn néeg sama kër bàjjan Aminta Cissé, am yu ma waxanteeg moom, lu ma ko teg, mu jóg jël mbubbam jox ma xaalis. Xaalis bi sama bàjjan Aminta Cissé mi xam ne mooy waajuru Adja Ndey Sourang daal ne ma xaalis bi bari na trop pour xale, donc xaalis bi dañ koy wecciku nga may ci waa kër gi yëpp, li ci des ma dencal la ko. La ñu waxante nag, soxna May nee na ma bu ma ko wax, du ma ko wax. Sëriñ Abdou Lahad dafa nekk nit koo xam ne kile amul moroom, amul moroom ndax jëfam, amul moroom ak le som lim. Mais lim gën a bëgg Sëriñ Abdou Lahad mooy ku am fulla ak fayda. Taalibeem bu am fulla ak fayda, yow lay àndal. Boo ñëwee di ko wax sa problème, li mu li dara intéressé ko ci problème bi, mais li ko intéressé mooy mu xam yow na nga réagir, ndax agir nga ak fulla ak fayda. Boo waxee fulla ak fayda, mu ànd ak yow ne la waaw góor. Boo waxee loo xam ne lu du fulla ak fayda, du dana la ñaanal, mais du la wax waaw góor, mais dana la jàngal ni ñuy tontoo ak ni ñuy dundee ci àdduna. Sëñ Abdou Lahad dana ko jàngale, éducateur bu baax la woon. Léegi ni mu daan def moom mooy taalibe bu jógee Sagata Kër Madiabel, bu jógee Kébémer ak Ndande la yemale. Taalibe yëpp da leen di traité au même pied d'égalité ci lu ñu gis ñun, li ñu xam. Li ko intéressé ci nit mooy comportement am, comportement jàmbaar, parce que sëñ Abdou Lahad daf nu jàngal ñun, lim nu jàngal mooy ñu nekk jàmbaar. Léegi daf lay jàngal ñun, sëñ Abdou Lahad daf nu daan jàngal, mais bu ñuy jàngal dañuy jàngal ci exemple. Jàngal exemple bi mooy wax la na nga war a defee, jox la exemple yoo xam ne lee dana des ci sa bopp. Éducateur bu baax a baax a baax la, bu man li muy li mu bu mënoon bu baax li muy def. Lim gën a bëgg nag ci nit, ci soppi ci àddu ci taalibeem, mooy taalibe bu jàpp làmmiñam. Sëriñ Abdou Lahad bu ngeen waxantee dara yéen ñaar ak Yàlla, daf koy bañ a répété, bañ a wax kenn. Bu ko déggee tee nag mu xam ne yow yaa ko wax. Moom Sëriñ Abdou Lahad musula ñëw mukk benn bis ne ma kat non, moom moo ma ne, Sëriñ Abdou Lahad moo ma ne benn nit musula ñëw ci man ne ma Abdou Diouf jotee nañu lii wala jotee nañu lii. Te li tax ma di ko confirmer, Abdou Diouf 17 daanaa ànd ak moom ci oto ñuy tukki Touba di dem di ñëw, mais musul ma ne mukk jox naa lii Serigne Abdou Lahad wala diggee nañu lii. Munuma koo xam sax, du ma ko jéem a xam, ndax bu ma ko bëggoon it du ma ko wax.
Donc kooku exemple la bu baax. Te sëriñ bet da lay testé. Ni mu lay testé mooy ne pat bañ ko wax. Bu ngeen diggalee dara, bu ko déggaatee nag, xam ne yow yaa ko wax. Donc Sëriñ Abdou Lahad benn bis dafa téléphoné Abdou Diouf. Mas naa ko nettali sama xarit bi Saer Thiam. Daf ko téléphoné ne ko danga may yónnee ki nga gën a wóolu ci sa cabinet. Ah, bi mu ko waxee Serigne Abdou Lahad, bi mu ko Serigne Abdou Lahad waxee Abdou Diouf, ma toog rek, Abdou Diouf woo ma ne ma demal seeti Serigne Abdou Lahad. Ma daal di ñëw tàggu waa kër gi, dem Touba, toog fa 4 fan, 5 fan ci biir kër gi. Gannaaw bi ma nuyoo sëriñ bi, mu dalal ma, waxuma dara, man waxuma ko dara, ñuy rombante ci kër gi ma ak moom. Benn bis ma ne boo Baara Ndiaye ne ko man daal kër gi, man Abdou Diouf na ma yebal ci Serigne Abdou Lahad, wante waxuma dara, daf na ma rek dem ca. Léegi nag dama ko bëgg a gis pour xam man ci fan laa féete. Serigne Abdou Lahad moom waxuma dara, ndax dafa defe ne man dama ñëw sama ñëw coobare, ndax kër ga mën naa fa ñëw ci ñaari façon. Bu ma neexee ma ñëw sama ñëw coobare, bu ma neexee ma ñëw mission. Moom nag xamul ban laa ciy dox. Moom daal li mu jàpp mooy li mu waxoon Abdou Diouf ne ko yónnee ma koo wóolu. Ma gis ko, bi ma ko gisee ma toog ba mu jàgg nag ma sonn, ma dem seeti ko. Mu ne ma: "Lu doon say tànk? Dañ lay yónni wala da nga ñëwal sa bopp?" Ma ni ko man Abdou Diouf moo ma ne ma ñëw seet si la. Mu ne ndax wax na la li ma ko waxoon? Ma ni ko ah, man de waxuma dara, daf na ma rek demal. Mu ne dama ne ko woon yónnee ma ki nga gën a wóolu, mais nag ma sant Yàlla bu baax bi mu nekkee yow. Loolu pour wane ne Serigne Abdou Lahad moom bëgg na discrétion. Bi ma yónnee, bi ma ñëwee aussi, bi ñu toogee ñun ñaar, wax na ma loo xam ne lii lee, ah, sama waa kër day yëguñu ko. Ba fii may wax ak yéen, benn nit yëgu ko ci man, wax sama làmmiñ wax ko beneen nit, ndax bu ma ko waxee trahir Serigne Abdou Lahad, te moom buggul loolu. Moo tax ma lam ma waxoon dugal naa ko ci nopp Abdou Diouf, ne ko nag yow Yàlla, man Serigne Abdou Lahad, bu ko nit déggatee, xam naa ne ci sa gémmiñ la koy jëlee, ndax xam naa ne Serigne Abdou Lahad du ko wax te man du ma ko wax. Abdou Diouf it jàpp loola, moom itam musuma dégg mukk mu nettali loolu ma ko waxoon ci message boobu, ci message boobu jóge woon ci Abdou Diouf, ma wax ko ko. Moom itam mu jël message am wax ma ko. Wax booba musula kenn musu koo dégg. Pour donc dire que Serigne Abdou Lahad dafa nekk nit koo xam ne kile dafa bëgg discrétion. Discrétion moom la bëgg, ñun moom lañ jàngal. Moo tax bu ñu diggaaleeg nit it, la ñu waxanteeg moom, Yàlla rek la ñu jël seen témoin, mais duñ ko waxaat. Gannaaw loolu, Serigne Abdou Lahad, dañu am lu bari daf ñu ko jàngal. Jàngal nañu aussi, nee na bu nit ñëwee ci moom àlla di ko wax, bu xam ne am na lu contre-vérité, xaw ma nu ko wala fi waxee, bon, waaw, bu fekkee am na, nee na benn nopp la lay dégloo, nee na beneen nopp bi dafa am loo xam ne lii lee dafay mel ne nit dañ ko wax ne kii de li muy wax amul. Mu ne donc loolu daf koy dégg. Benn bis mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma, mu jox ma papier en tête lettre, boole ko ak papier en tête, mu boole ko ak enveloppe, jox ma, ne ma waa ji dama bëgg nga bindal ko lettre ku ñuy wax El Hadji Sène, directeur Eaux et Forêts. Nee na Eaux et Forêts dañoo jàpp ñaari charrette këriñam. Bi ma ko waxee, daal di may jox papier en tête bi, Ne ma demal nga bind ko sa néeg. Ñun suñu néeg bi ñuy dalal Mansour Mbacké, Youssou Sourang ak man. Mu ne demal nga bind ko. Bi ñu àndee ñëw, waa ji ne ma ki ñu jàpp ñaari charrette këriñam, mu daan ne ma léegi li ma wax sëriñ bi day amul. Ma ne ko ah, yow sa affaire bi doy na waar de. Mu ne ma sama ñaari camion këriñ lañ jàpp, sama ñaari camion këriñ lañ jàpp, te dama bëggoon daal nga bindal ma lettre directeur Eaux et Forêts pour ñu bàyyi sama ñaari camion këriñ yooyu. Daal di lamb poche bi, génne 100 000 francs, ne ma maa la ko jox gura. Ba mu génnee 100 000 francs yi ne ma maa la ko jox gura, ma daal di jóg daan ne ko nekk ma ma ñëw. Dem ci sëriñ bi ne ko ah, man kat kii du ñaari charrette këriñ, ñaari camion këriñ la. Léegi nag jox na ma 100 000 francs pour ma bindal ko ne sëriñ pour directeur Eaux et Forêts bari ko bàyyi ko. Bi ma ko waxee nag, ma daal di ne kooku dépassé na ma. Kon nag sa kayitu lettre a ngi nii, papier en tête ba ngi nii, 100 000 francs yaa ngi wal keneen, man munu du ma def loo ma santul. Mu kontaan lool. Bi mu kontaanee lool, daal di woo waa ji. Waa ji ñëw, mu ne ko kii buñ ko tegee, buñ la tegee yow teg ma, ne ko tànnal, man lay tànn. Donc boo ko joxoon tey million ne ko bindal ma lettre bi, du la ko bindal. Man xam naa loolu. Man ma tam ma génn pour wàcc leen. Après daal sëriñ bi wax na ma ni mu terminé ak moom waa jooju baaxul, ndax man dama génn bañ a fekkee. Xam naa ne ni mu ne nettali na ma moom ci boppam ne ni mu terminé ak waa jooju baaxul. Donc loolu lépp sëriñ Abdou Lahad daf nu ko jàngal. Bi mu nu ko jàngaleet, ñu di ko appliquer. Alors sëriñ Abdou Lahad dafa nekk nit koo xam ne kile bu ñu ñëwee ñun ci këram it dafa am comportement bu mu am. Comportement bi sëriñ Abdou Lahad am mooy dafay yemale ñëpp, dafay yemale ñëpp, baax ñëpp ci ñëpp, ubbi ñëpp. Benn bis sama dafa nekkoon ne sama benn xarit ku ñuy wax Bamba Crespin moo doon adjoint Bruno Diatta ci protocole. Maag Bamba Crespin ñu doon jël participation waa présidence ci projet bu ma amoon, projet 1 milliard et quelque bu ma amoon. Maag Bamba Crespin nag ñëpp présidence ñëpp jox nu seen participation. Bi ñu joxee ñoom ñëpp seen participation, mu nekk addiya ju takku. Ma ni Bamba kan dem yóbbul ko sëriñ bi. Ñu ànd ñëw, ñu yegg si Touba, booba une heure jot na. Mu daal di yabale ñu fi ñuy dalal, ñu toog fa, ñu indi nu añ yépp jeex. Ba ñu añee ba noppi ñu ñëw nag. Ba ñu añee ba noppi ñu ñëw, mu woonu ñu ñëw. Bi ñëwee ma exposé man wax li tax ñu ñëw, ne ko waa présidence daal, muy góor muy jigéen, mag ak ndaw, naar yeeg ñépp, ku ci nekk joxe na sa dërëm a ngi ci fii xaalis bi. Ñu ne seen participation la ci projet bi nga am. Mu ne ma projet bi 1,5 milliard la woon, mat na 1,5 milliard mat na, arrêté na, jeex na tàkk beneen yoon. Ma ne puisque nag moom moo ne ni woon nit dafay am fulla ak fayda, xam nga moo nu ko waxoon, moo nu ko jàngal. Puisque jàngal nañ ko nag leçon boobu, man dugal naa ko sama bopp. Muy Senghor ak Abdou Diouf ak kum manti doon, fulla ak fayda boobu moom nee na toujours di ko yore, bu mu la rëcc mukk. Fulla ak fayda boobu, puisque moo nu ko jàngal nag, man ni dama koy appliquer ci moom. Ne ko sëriñ bi loolu mun la am. Li tax sax mun la am, Tontu ma mun laam, mais dama ne la wax ma bon nan laay def ba génn ci lii, parce que lii gute la. Parce que nan laay def ba delloo nit ñi seen xaalis, ne leen sëriñ bi jëlu ko? Kooku man kersa la, gàcce la ko xam ne gile mënuma koo supporter, te duma ko supporter nag. Léegi nag yaa may wax nu may def. Mu daal di may tàllal loxoom, ma jox ko ko, ma jox ko ko, mu ñaanal ñi ci joxe ñépp, participation bi yépp. Ñuy ñibbi, dugg ci oto bi, Bamba ne ma: "Yow da ngaa ñeme Serigne Abdou Lahad?" Ma ni: "Déedéet, ñemewuma ko mukk de. Lim ma jàngal laa appliqué ci moom, moo ma ko jàngal. Fulla ak fayda bu ma ko amuloon damay delloo xaalis bi." Ma ni nag loolu mënuma koo supporter, mënuma koo def, du ma ko def. Donc Serigne Abdou Lahad dalay jàngal te kontaan na ci trop ci attitude ba mu am, wan ko ne ko boo d'accord moom day nangu. Serigne Abdou Lahad ko xale bu ndaw sax bu ko waxee bu day nangu, day nangu. Mu daal di ci kontaan trop, gërëm ma ci, encouragé. Comme waa ji itam borom kër yi leet daf ne ma bu ñëpp meloon na yow, kon ñu jub danañu bari. Parce que moom dafa nekk nit koo xam ne ki lee Serigne Abdou Lahad, man maa fi gën a bëgg nelaw, mais day ñëw léeg-léeg minuit jot mu woo ma, ma ñëw tëdd ci wetam, muy wax ba ganaar yi sab, te li muy wax benn baat duma ci rëcc, ndax li muy wax leçon la, dafa may jàngal. Loolu Serigne Abdou Lahad rek mu mën a am. Sinon man ku bëgg nelaw ay nelaw laa. Man nag mën naa ne sax lépp ci moom lañ ko jànge. Serigne Abdou Lahad moom Sëñ Abdou Lahad dafa nekkoon nit koo xam ne kile dafa amoon considération trop ci taalibeem. Moom boo nekkee millionnaire ak boo nekkee pauvre ak boo nekkee baykat ak boo nekkee xale ak boo nekkee mag ak, dafa am considération ci taalibeem. Considération bi mu ci am dafa nekk considération boo xam ne bi la ñëpp dañ koo xam. Taalibe boo ko gis rek mu def ne moom la Serigne Abdou Lahad gën a bëgg, ndax considération bu mu am ci ñoom. Léegi benn bis pour wan ma ne considération boobu moom la am te du taalibe yi daf leen a traité ñoom ñëpp au même pied d'égalité et que tenirul compte ci li nga am ak loo amul. Sama ziyaara ma ànd ak sama benn xarit bu ñuy wax Bodin Jacques. Sunu ziyaara ba maa ngi moom coïncider ak ziyaara benn waay boo xam ne bile millionnaire la. Bu doon léegi sax ma ni milliardaire la, mais ñun sunu temps milliard xewuloon. Mu ne kooka milliardaire, millionnaire la. Mu ñëw taseeg ñun tam ñu ñëw. Ñun ñu nuyu sëriñ bi maag Bodin, ku nekk jox ko 10 000, nuyoo ko ko. Suñu xarit bi ki ñe keneen ki ñëw ànd ak ñun, ànd ak sëriñ bu am doole, am kattan. Bu ma la ko waxoon nga xam ko, war nga ko xam sax. Sëriñ bu foor a foor a foor a foor ànd ak waa ji. Ñu ñëw ci sëriñ Abdou Lahad. Keroog waa ji indi na xaalis addiya, mais puisque man dama ne du ma wax lu ma xamul, xaw ma ñaata la, mais indi na addiya bu foor. Mais li ma gis moom mooy camion ceeb bi ci buntu kër gi moom gis naa ko te moo ko indi. Camion ceeb bi laa mën a wax, mais mënu ma wax xaalis bi ndax xaw ma ñaata la. Xam naa ne Serigne Abdou Lahad du ko wax, waa ji itam xaw ma dana ko wax, xaw ma du ko wax, mais man waxuma ko. Bi mu coïncidé, Serigne Abdou Lahad daal di ñëw, daal di installé sëriñ bi ak ki mu àndal ci benn néeg. Bi leen sëriñ bi installé ci benn néeg, daal di ñëw ci buntu néeg ba, benn niimaa ngi foon, benn garab.
Ñu lalal ko fa basang. Mu daal di yónnee ci néeg bi ma nekkoon maag Bodin ni ñëw, ñu ñëw. Mu ne nu toog leen ak waxtaanal ma. Ci néeg bi nga xam ne bi la ci buntu néeg bi la ñu nekk, fa la gan googu nekkoon, milliardaire boobu ak sëriñ bi ko accompagner ci kër Sëriñ Abdou Lahad. Ñu di fa toog, di fa toog ba ñu bëgg a julli tisbaar. Mu ne ma bàyyi leen bokk ngeen dem waajal julli. Ñu dem julli añ. 2 heures et demie, 3 heures, Sëriñ Abdou Lahad delluwaat place ba mu toogoon. Waxagul ak borom xaalis beeg borom ceeb bi de. Sëriñ Abdou Lahad daal di dellusiwaat fa mu toogoon, woonu ñu itam ñu toog ak moom. Biñ toogee ba 4 heures, mu ne ngeen may ma ma waxtaan ak sama gan yi. Door a dugg ci néeg boobu, waaji waa sëriñ ak millionnaire bi àndoon ak moom. Après ñu rentré, ñu jóg. Biñ daataan yegg ci néeg bi, ma ni sama xarit bi Bodin, ma ni ko: est-ce que xam nga lu nu sëriñ bi de bëggoon a démontrer tey jii? Est-ce que xam nga leçon bi nu mën a tirer ci attitude bi mu def tey? Mu ne non. Ma ni ko daf noo bëgg a wan ne ñun suñ 10 000 francs yi gënu la sopp millions yee, gënu ko faale. Ma ni ko tey du woon nangu mukk moom dem waxtaan ak waa jooju toute la journée, wàcc nu ñun ñu toog ca néeg bële. Du ko woon def. Daf noo bëgg wan ne moom xaalis du tax mu fonk taalibe. Ma ni loolu Sëriñ Abdou Lahad leçon boobu la nu bëggoon a wan, moo tax mu def attitude bi mu def tey. Sëriñ Abdou Lahad donc dañuy jàngal par exemple. Exemple lay def pour jàngal la, da lay wan àdduna ci exemple pour def. Sëriñ Abdou Lahad dafa nekkoon aussi ku man gan. Ku man gan te bëgg na néegam boobu mu nekk, dana contrôler lépp, dana xam ku ñu añul, ku ñu joxul añ, dana xam ku ñu joxul reer, dana xam. Bëkk néeg bu masaan def loolu gan, gan gu gaawul, yow sa wërsëg jeex na ci moom. Sëñ Abdou Lahad dafa man gan. Dama ko xëy suba teel, man Serigne Lamine Diop ak Moustapha Ka ñu ànd di def benn mission. Mais bi ñu yegsee ñetti nit lañu, ñeenti xar lañu tegal, ñaari booli, booli bu nekk ñaari xar. Ma ni ko waaw sëriñ bi lii laan la? Mu ne ah, lii kat seen ndékki la. Ñun ndékkee, ndékkee, ndékki, ma ni man leen kenn du yóbbu dara de, boo ma ngeen lekk lu waaye mën na lekk, mais kenn du yóbbu dara. Mais Sëriñ Abdou Lahad, xam nga ñeent, ñaar nit, ñetti nit mu jox leen ñeenti xar, ne leen ndékki seen ndékkee ngoog, dafa man gan. Gan gi du manqué dara, lépp moo koy surveiller boppam, di koy surveiller. Boo defee ne li ngeen di def xamu ko, xam na ko. Te bëkk néegam yi dañoo baax yaru, dañoo baax yaru te xam li sëriñ bi bëgg. Moo tax du ñu def leen lu dul loolu. Sëriñ Abdou Lahad dafa nekk, Sëriñ Abdou Lahad dafa nekk ku généreux aussi. Xam nga généreux mooy lan? Mooy ku baax. Bu ñu masaan ñëw foofu Touba, muy màggal ak muy bañ a nekk màggal, dañoo amoon nag sunu groupe ak sunu néeg spécial. Bu ñu ñëwee bay dem, mu génne enveloppe bu rëy ne jënd leen essence. Ma ni ko man de duma laal man. Gaa yi foqat ci ma kii ma ñi ma àndal, ma ni man duma laal. Bu ñu génnee néeg bi, gaa yi ne ma yow sax nee nga woon bugguloo, man leen bugguma ci dërëm, le séddoo leen, man du ma jël essence. Ma ni ko sëriñ bi kat, man du ma ñëw ma fi pour jël xaalis, du ma jël xaalis. Ku amul essence na nga tëdd sa kër. Mu ree. Mais benn bis nag, sëriñ bi dafa indi cadeau. Xam ngeen luy cadeau? Dañ ñëw di ko tàggu, ñi fa nekk ñëpp ku nekk am na soxna, mais man la jox boîte cadeau, caq liñ ko wax takkaay or, mu jox ma ko.
Ne ma kii de Ndeye Tene nga ko moom. Puisque man moomuma ko, munuma ko delloo. Man moomuma ko, duma ko delloo. Mais jaaxal na ma trop li tax sëriñ bi jox ma ko te ñépp am jabar. Ma daa di xam li tax mu def loolu. Li tax mu def loolu, dañ ne ma bul ko wax de, mais dama koy wax. Li tax mu def loolu, dañuy toog ak samay xarit ñépp, ñoom Bodé ñeeg ñoom Moustapha Fall ak sama xarit yépp, dañu toog am booli ganaar, booli salade, booli méchoui, ñoom ñuy lekk. Mu xool ma, ma bañ a lekk. Man maa ngi sama bët a ngi tegu rek ci mbaami mbuumu sab-sab bi ko soxna may indil. Man foofu laa daan carte man. Ma bañ ne du ma lekk méchoui, du ma lekk ganaar yi, du ma lekk loolu. Moom mu reer ba noppi daal di may puus bool bi. Bi ma puusee bool bi, may lekk di lekk ba mu jàgg, xam nga mu jaaxal ko. Mu ne ma bëgg nga cere de, moom sëriñ bi. Ma ne ko bëgg naa cere, mais sama jabar du togg cere, du lekk cere. Mu ne ma teema laa jox gone gu mën a togg cere. Comme ça bu ma la joxee gone gu mën a togg cere dootoo sonn. Ma ni ko ah sëriñ bi, bu boobaa def naa dëgg ma gëj a gis de. Mu ne kon nag joxatuma la. Ma ni nag ne cadeau boobu mu joxoon madame Cissé, dafa xam ne danaa ko wax madame Cissé, te madame Cissé taalibe la. Mën naa ne léeg-léeg sax moo may gën a nekk taalibe. Taalibe la te daf koy mere. Moo tax mu bañ mu mere ko, mu ne ma joxal ma ko madame Cissé, moo ko moom. Moo tax delloowuma or yooyu, nekkoon dama ko wax madame Cissé, kon or bi daal téye ko sëriñ bi. Sëriñ bi dafa xam jamono. Pour terminer, parce que mënuma arrêter li ma xam ci sëriñ bi, soxna May moo ma ne bul ko wax. Pour terminer, exemple bi muy jàppale woon Abdou Diouf, te nit ñi di wax lu tax sëriñ bi di wax loolu ci rajo bi di jàppale Abdou Diouf. Sëñ Abdoulaye ca ngoon ga, parce que bu ma saan def loolu ngoon gi dañuy def réunion de suñ commission pour mu wax, mu laaj ñu ndax. Mu ne man du ma wax dara di ko teg ci bakkan. Li ma wax ñépp a ci teg seen bët. Man du ma ne def na lii te deful loolu, du ma ko wax. Man Abdoulaye du ma def loolu. Lu ma wax rek dama cee teg sama bët te ñépp gis nañ ko. Moo tax li ma wax sëriñ taalibe yi la ko defal, te ku liggéeyal taalibe yi liggéeyal nga Sëriñ Touba. Loolu moo tax ma wax li ma wax. Mais li ma wax ku dox ci mbedd mi gis ko. Man du ma wax dara di ko teg sama bakkan. Alors donc sëriñ bi, sëriñ Abdoulaye li mu tax mu tudde dafa daan def bu ñëwee Louga, bu ñuy dem ma yóbbu valise bi ci saxaar gi. Booba autorail am amuloon, saxaar rek a am. Bu ma ñëwee ci gaar bi dugg ci biir saxaar gi, booba saxaar a am, autorail amagul woon. Je crois que 1947 la war a nekk. Mu jox ma xaalis ne ma wàccal. Ma ni ko kër Serigne Baara laay wàccee, damay lang ba kër Serigne Baara. Serigne Baara moom nag bu masaan bëgg a tukki moom day dem taxaw buntu këram. Buntu këram dafa tolloog raay bi, day dem taxaw foofu. Bu saxaar ñëwee mécanicien bi dawal, bu ko neexee dana taxaw, bu ko neexul oto bi raay dana taxaw. Bu ñëwee ba tolloog moom day taxaw, bu ko neexee dana taxaw, bu ko neexul dana taxaw. Serigne Baara daal di jël valise am dugg ci autorail. Man nag dama ko daan wax ne damay lang ba kër Serigne Baara. Ba bi nuy tàqali ko daana ma wax bàyyi nga lang saxaar, ndax léegi xanaa bàyyi nga lang saxaar.
Donc li ma xam yëpp nee naa woon soxna May, man kat danaa waxtaan, mais boo may limité du baax, puisque mu ne limité naa la. Ma ni ko kon nag danaa wax li ma mën a wax, li ma mun la wax nag bu amuloon télé bi wala rajo bi danaa ko wax, mais puisque télé bi ak rajo ngi fi, li ñu wax leçon yi nga xam ne mën nañ koo tirer ci liñ Sëriñ Abdou Lahad jàngaloon laa koy def. Moom daf daan wax ne ma lépp lu ma daan gis toog ñi ma jiitu, lépp luñ daan def ma gis ko, lépp lu ci man lu ma ci jënd jàngat dama koy appliquer. Sëñ Abdou Lahad loolu la ma daan wax. Man tam bi ma ñëwee ci Abdou Diouf dama ne ko lépp loo xam ne lii le ñi ma jiitu daanañ ko def, dama ci jël exemple ci lu baax ma def ko, lu bon ma du ma ko def. Mais Serigne Abdou Lahad dafa nekk ci koo xam ne daf noo jàngal ñun ñëpp, ñun ñëpp daf noo jàngal avec courage, avec détermination. Xam naa nag ñi ko yaboon bariwul, li ko yaboon bariwul, ndax man yu ci bari xam naa ko, yu ci bari fekke naa ko. Li ma bëgg a wax la ko wax lépp. Sama xarit ak sama mbokk yi fi nekk gërëm naa leen. Soxna May aussi dugal na ma ci gymnastique bu metti, ah, ndax man sëñ Abdou Lahad bugguma di ci wax trop. Maa ngi leen di sant bu baax sëriñ bi. Daal gërëmal nu sëriñ Sidi xalif sëriñ Abdou Lahad, moom suñu rakk la, ndax maa ko mag tuuti, suñu rakk la, suñu xarit la. Ne ko daal ñun fañ féete woon ba tey foofu la ñu féete. Waxal ñu ko loolu, waxal ñu ko loolu. Kër gi nag am nay laat. Seen association boobu laa bëggoon ngeen boole ci sama sët bii, sama sët bii ngeen boole ko ci, xaw ma ñaataat la am, ah waaw, 2 ans. Kii moom Serigne Abdou Lahad fekkewul turandoo bi, mais sama sët bi ngeen boole ko ci association bi. Buy cotiser ñu cotiser, lu muy def mu def ko. Tey nañu ñaan Yàlla ay Serigne Abdou Lahad yu bari juddoo fi, Serigne Abdou Lahad yu bari juddoo fi, ndax ñun suñu exemple la, suñu royukaay la, te jàng nañ ci moom lu bari. Samay doom bàjjan ñu ñuy wax Mor Souran, Bamba Souran ak Youssou ak Malick, ñooñu Saer Thiam bay xam na leen bu baax. Da ñoo ma jëkk ci kër Serigne Abdou Lahad, ma fekk leen fa. Serigne Abdou Lahad jox ma place bi mu leen jox. Ñooñu dama bëggoon ci bis bi ñu rendre leen hommage, xalaat leen, ndax ñooñu ñooy sama mag. Ki leen jur, ku jigéen ki leen jur mooy Aminata Cissé ak Abdou Cissé mi sama baay, ñoo bokk ndey ak baay. Donc ñooñu mbokk gën mun la gën a jege loolu. Ñooñu itam ñu rendre leen hommage ci bis bii. Bu ñu fi nekkoon ñoom xam naa ne danañu mën a def témoignage ci Serigne Abdou Lahad, témoignage xëy na bu gën a fort sama bos. Waaw, sama jarbaat ya fa am aussi, muy Cheikhouna ak Soxna May ak seen mag Adja Ndey Sourang, ñoom ñëpp maa ngi leen di boole ci hommage bi may rendre tey Serigne Abdou Lahad, ne maa ngi ñoom ñoo ànd def ko. Te bu fekkee mën naa jox ci exemple bu jariñ nit, kenn ci nit, ci benn exemple rek, benn exemple mën na ci jariñ nit rek, tuyaaba boobu yàlla nañ ci bokk. Sëñ Abdou Lahad bi ñu mujjee gisee daf ma nax, daf ma nax parce que wonu ma woon dara benn signe ne day dem. Mais dañoo toog suñu bureau, Abdou Diouf woo ma ne ma sëñ Abdou Lahad nee nañ jóge na fi, mais donc demain lañ cey xëy. Ma ni ko kii daal ni mu meloon ci ñun, dañuy dem ci saasi, ci saasi, ci saasi la ñuy dem, duñu nekk suba. Ma ni ko kii ni mu demoon ci yow, ni mu demoon ci man, ni mu demoon ci sa mbokk yépp, du nu nekk suba, du nekk gannaaw suba, léegi la ñuy dem tout de suite. Mu ne ma wax nga dëgg.
Kenn jiituwuñ fa Abdou Diouf ak man bi sëñ Abdou Lahad gaañoo, kenn jiituwuñ fa. Mu nekk nag man loo xam ne dañu manqué, ndax man Abdou Diouf ki sama papa jëkk a denc ci àdduna mooy magu Kumba Dem, moo Kumba Dem ñoo bokk ndey ak baay. Donc Abdou Diouf am nañ boobu cër maa ngi moom. Deuxième cër bi, maamam ak sama maamu jabar ñoo bokk ndey ak baay, kooku mooy deuxième cër bi. Mais troisième cër bi, man dama nekkoon député, mandat député bi jeex, Serigne Abdou Lahad yónni Serigne Modou Mamoun ne ko neel Abdou Diouf bu mu fàttee Talla Cissé. Abdou Diouf tontu ko, wax ko Serigne Modou Mamoun, Serigne Modou Mamoun a ngi dund, ne ko danaa ko jox lu gën député. Loolu sëñ Abdou Lahad wax ma ko, sëñ Modou Mamoun moo ñëw ne ma man maa demoon ci Abdou Diouf, yow député nga woon, sa mandat député jeex na, bu mu la fàttee. Serigne Abdou Diouf tontu ko ne ko danaa ko jox lu gën député. Ah, lu gën nag Yàlla moo ko xam. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Mais loolu Serigne Abdou Lahad man jàpp naa ko foofu, defal na ma loolu. Li may ci fàttaliku mooy gendarme yooyu pour defar dëkk bi, sama doomu baaya nga ca woon, Badara Cissé, ku ñu wax Badara Cissé, ci ñim yabaloon pour defar dëkk bi. Serigne Abdou Lahad dafa am courage. Taalibe bu ko nuyu rek doo def larbin, doo sibooru. Taalibe bu ko nuru doo def larbin, doo sibooru. Amul président, amul sant Sambata Ndiaye. Général Wan daf ma daan wax: lu tax nga ñeme sëriñ yi nii? Ma ne ko dama leen a ñeme parce que man sëriñ xam nañ sama sëriñ, Sëriñ Abdou Lahad mooy sama sëriñ. Général Wan ne ma lu tax nga ñeme yow sëriñ yi nii? Man leen moom xam ñoom xam nañ ma, xam nañ man maay kan. Mais Sëriñ Abdou Lahad defar dëkk boobu daf koo def ak courage. Nee na jot na ay junni junni lettre, mais moom li mu doon def Serigne Touba tax mu def ko. Yàlla may ko ci ndam, ñépp bekki. Loolu la Serigne Abdou Lahad def. Serigne Abdou Lahad ñun mënuñu ko fay, mënuñu ko fay, mënuñu ko fay. Mais yaa ngi ma posé nag question yu difficile, difficile, trop difficile. Abdou Diouf mënuma ko bañ a wax dëgg. Bala ma ñëw ci Serigne Abdou Lahad, mënuma ko ñeme bañ a wax dëgg, ndax dama ko daan wax ne bu ma la waxul dëgg kon sama place aw ma ko. Dem nañ ci benn dëkk, benn région, benn waay bu activiste nekk fa, ne ko dama lay invité, da ngay ñëw rendre ma visite. Moo daal di ne nañu ko rendre visite. Fekk booba xalif ba, xalifu dëkk ba nekkuloon ci programme bi. Ba ma ko déggee, le lendemain ma ñëw suba teel gouvernance fi mu daloon, ne général Wan bëgg naa gis président. Mu ne ma demal, président ndekkeegul, solo kugul, demal foofu nga toog, comme ça nga ndekkee foofu sax yow ci kaw ci moom. Ma ñëw, ma ne ko dégg naa ne da ngay seeti rendre visite, bu ñu fi jógee da ngay dem seet visite kii, ñu door a continuer tournée bi. Mu ne ma waaw, xalif bi bu ñu del seetee ma gis ko. Ma ne ko gis nga boo ko defee bala nga yegg fa nga jëm dana def déclaration moom xalif bi ne da nga koo ñàkkal fayda, parce que doo dem ci surgaam bañ a dem ci moom. Donc daf na wax ne da nga koo ñàkkal fayda, te booba baat lu mu def yaa ko xam, man de duma ko fekkee boo defee loolu. Mu ñu daal di ne, mu daal ne nan nga bëgg ñu def? Ma ne ko nañ dem ci kilifa gi bala nga dem ci surga bi. Ñu daal di dem ci kilifa gi. Bañ demee ci kilifa gi mu kontaan, jox koy ñaan lu nekk mu defal ko. Ñu jóge fa door a dem ci surga bi, mu maye fa 10 billet Makka ak juróom moom surga bi, bernde lu nekk mu def ko. Mais ba nu ñibbee, ba ñibbee keroog pale ba ñibbee, Abdou Diouf taxaw na ci sama kanam lu mat 10 minute di ma gërëm, di ma wax ne li tax nga ñeme ma wax Parce que loolu moo tax ma teg la fi. Li tax nga ñeme ma wax dëgg moo tax ma teg la fi. Musuma toog une heure, ñu war a wàcc 2 heures, ma ni ko bëgg naa la gis, mu ne na nekk ba ngoon, musu ko wax. Musula toog 7 heures le soir, ma ni ko bëgg naa la gis, du ne négal ba suba, musu ko wax. Ndax dafa xam ne man bu ma ko gisee rek lu am fayda laa koy gis. Sa cravate bi rafet na, sa costume rafet na, man du ma ko wax, munu ma ko wax. Donc mu gërëm ma ci torop. Benn sëriñ ñëw, ñu di ñuy Abdou Diouf di prêter serment, mu ñëw gedd. Ci ñi gën a mag ci chef religieux la bokk, mu gedd. Ba mu geddee ne moom parce que dañ ko teg ci place su n'importe qui ci bi Abdou Diouf di prêter serment, daa di jël otoom dem. Ma dogale oto bi, chauffeur bi taxaw, ma ubbi portière bi dugg ci kanam, mu nekk ak adjoint. Ma ni ko yow, ma wax adjoint bi ne ko yow, Abdou Diouf bu delloo, sëriñ bi bu delloo te jubale te réglé woo problème bi, da nga ko bëgg a réglé te dootoo ko mën a réglé. Mu ne ah man kat, ma ni ko ah yow toog naa, Abdou Diouf toog nga toog. Abdou Diouf ne bu dee sëriñ bi ne ko boo dee joxe ñaar jox ko benn, jox ma benn, boo dee joxe benn jox ko benn bi, wàcc ma man. Kon nag tey yow boo décidé oto bi def demi tour, oto bi dana def demi tour. Mu daan ma ah ndax buñ demee sax danañu nu bàyyi ñu dugg. Ma ni kookoon moom du sa problème, kooku sans problème la. Oto bi def demi tour, ñu wàññiku dem. Daal di ma dugal ko fi ma ko bëgg a dugg. Ba ñëwee barrière bi, alkaati bi def na ma léegi président ngi ñëw, dootu kenn dootu dugg. Ma ne ko bu ma duggul midi dootoo nekk yow gendarme. Midi dootoo nekk gendarme. Bàyyi ma ma dugg lu seen bu Abdou Diouf di ñëw lu seen, mu bàyyi ma ma dugg. Mais ngoon nga jot ñu nettali ko Abdou Diouf, mais mun la dafa dañ kumpa nag, munuloon a fanaan te laajuma lu xewoon. Ma nettali ko ko keroog it kontaan na trop ci man, te wax na lu tax ma defee noonu, kontaan na ci trop. Serigne Abdou Lahad, Abdou Diouf munu ma nettali yëpp ndax dama bañ a déborder dugg ci xaw ma nu ñu koy waxee azak ah au secret d'état la bañ a def. Ne kon dana mën naa wax yu dul jeex du xaaj. Man sax daf ne ma bu ma bind lettre, bu ma bind livre, nee na ma bu ma bind livre man interdit. Mais azak sama xarit bi dañ ciy discuter, xam na ne li ma xam lépp ñemewuma ko wax sax ci diggante ak moom. Serigne Abdou Lahad nag bëgg na Abdou Diouf, mais xam ngeen lu xew lu kenn xamul, daf koy wax lu jub jub, daf koy wax lu ko lu loo xam ne lii la moom au contraire day ci kontaan, te bu ci jógee nag lu conseil bi gën a dur mu gën a kontaan. Ndax man buy dem man maay toog ci wetam nii, ñu tëj verre yi, tàngoor bi duñ bëgg a rey, ndax moom bu climatisé day feebar. Oto bi Touba aller retour def nañ ko pendant 17 ans, maa ngi moom chaque 3 mois ñu ànd, ndax man maa daan dem, ñi ci des daawuñu dem. Mais lu dul lu ko mujj na ñi li nit ñi xamul li tax mu réussir li mu réussir li mu réussir lépp sëriñ nopp Sëriñ Abdou Lahad la. Te Sëriñ Abdou Lahad ak Abdou Diouf Yàlla may na leen koo xam ne kile lu nit wax morom ma, lu nit wax morom ma rek keneen du ko dégg bu jaaree ci man. Affaire bi ma leen di wax ne ba mu ko ne yónni woo ma ki nga wóolu wax affaire boobu sama soxna be soxna si waxuma ko, te homme politique yu bari dañuy wax secret bu ñu def yendoo def bu ngoonee ñu wax ko seen soxna. Man sama soxna xamul loola. Sëriñ Abdou Lahad dafa dégg ndigal te yaru. Sëriñ Abdou Lahad nee na ma ba musuma gis sénégalais bu mel ne Abdou Diouf. Mu ne boo koy wax dara tant que sa kàddu daanuwul doo du nga. Mu ne ci moom rek la ko mas a gisee. Sëñ Abdou Lahad ma wax loolu, mu ne ci moom rek la ko gisee, sénégalais boo xam ne boo koy wax tant que sa kàddu daanuwul du wax. Nee na ci moom la ko defee. Te mu ne ma du fàtte dara, lépp loo ko wax rek boo ko waxee mën na la ko répéter.
Ñun dey ci diggante ñaar ñooñu la ñu nekkoon, nekk boo xam ne bilee dañ daan góorgóorlu nag, dañ daan góorgóorlu. Sëñ Abdou Diouf boobu dama ko daan wax, du ma la may occasion nga ni ma mukk na nga attana def lii, doo ko def. Ma ni ko nombre at yi, nombre jour yi, nombre heure yi may toog ci siis bii nga ma dénk, Yàlla décidé na ko, mu neex la mu naqari la, Yàlla décidé na ko ba noppi, mun loo ci dara. Te li may Yàlla wërsëgale aussi ci siis bi may toog, Yàlla décidé na ko, du ma sàcc te danaa ko jot. Parce que man gëm naa Yàlla, du ma sàcc te danaa ko jot. Sëñ Abdou Lahad moo ma jàngal yu bari, yu bari. Mas na ma ne aussi, parce que dañuy waxtaan de tout et de rien, lu nekk daf ma ko jàngal. Mu ne ma attention de, mu ne ma ndey tene moom bokku ci. Ma ni ko ah, luy ndey tene bokku ci? Booy wax jigéen ñi kay, jigéen ñi yëpp koy wax. Nee na boo amee soxna, bul ko fen, di ko wax dëgg, mais bu xamee ne am nga lii, du am jàmm tànk jeexul. Mu ne boo xamee ne am nga ko, du tànk amul jàmm du jeexul. Mu ne ma nag xamul le passé, xamul le futur. Mu ne li mu xam mooy ci saa si le présent. Nee na boo fekkee weer wu jot nga jox ko benn libidoor, boo ko joxee libidoor bi, weer wu jot nga jox ko benn libidoor, nee na benn weer nga tëb ko, nee na bu ko neexee mu ne la ah, man de musuloo ma defal dara. Nee na yoonam bu fekkee da ngaa dem détourner caisse, ñu war la tëj, yoonam. Mais moom na jot rek li mu bëgg. Adduna mën naa ne man sëñ Abdou Lahad ma ko jàngal, moo ma ko jàngal. Abdou Diouf it jàngal na ma, ndax benn ministre daf ma tooñ, mu am dëj, mu ne ma dem ca, ma ne ko duma ca dem. Mu ne ma lu tax? Ma ni ma nettali ko li tax. Mu ne ma yaa wax dëgg, mais dil baale. Yaa wax dëgg, mais dil baale. Ma ni ko nag man duma baale, man danaa fayu, après ma baal la. Bu tey nga dóor ma, danaa fayu, après ma baal la, fàtte ko. Moom xam nga lu ma tontu? Xam nga moom lu ma tontu? Moom daf ne ma man danaa la baal, ñaanal la, mais duma ko fàtte ba may bëgg ba dee. Citeel ma nag exemple ñu ko waxoon wax ju déplacé. Nee na man danaa la baal, mais ba àddunay tukki duma ko fàtte. Ma ne ko nag man sama bos moo gën sa bos, ndax man danaa la baal et puis ma fàtte ko, c'est fini, mais danaa fayu d'abord. Ma ne ko, mu ne ma sëriñ yi ñoom defe naa baale rek la ñu xam, mais man dama ne du ma baale, man damay fayu, après ma door la baal, ma fàtte ko. Bu ma fayoo ba noppi, bu ñu tasee suba mu mel ne du woon yaa ma tooñoon. Moom nag mu ne moom du ko fàtte mukk. Mu ne lu baax ak lu bon du ko fàtte. Ñoom ñaar jàngal nañ ma lu bari, jàngal nañ ma comment vivre, jàngal nañ ma nan la ñuy téye famille, jàngal nañ ñu ne atte kidi gi. Sama doom bi dafa am yu mu doon réglé ci ay ñoo xam ne ñi lee samay moroom lañu. Ma ni ko xam nga boo bëggee problème bi réussir nan ngay def? Sama doom bi Mbaye, ma ni ko xam nga boo bëggee problème bi réussir nooy def? Booy def mission boobu, da ngay dem ñaar ñi am différend, ku nekk nga wax ko dëgg. Mais bu ñu xamee ne jeng nga côté bi rek, doo régler problème bi. Pour régler problème litige, il faut que nga ñëw ñaar ñi nekk en cause, ku nekk nga wax ko dëgg. Boo waxee ku nekk dëgg rek, bu soobee Yàlla du kii. Boo waxee ku nekk dëgg rek, da nga régler problème bi, mais boo jengee rek doo ko régler.
Tey macha Allah, mel na ni Cours magistral sur xalif général boobu nga xam ni dafa marqué woon jamonoom, muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Mën nañu tey cours magistral lañu am bu ñu Alaaji Talla Cissé defal. Cours magistral nag mooy dafa ñu xëpp xam-xam bu bari boo xam ni mu ngi ko taataanee ci xalif général Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ba nga xam ne ñun ñi nga xam ni fekke wuñ lu bari, piqûre nañu ko, jox nañu ay éléments yoo xam ni duñ ko ñàkkati mukk, ndax ay valeur rek, ay vertu la génne, wane ne sëñ Abdou Lahad loolu la bëggoon ci taalibe, fulla ak fayda. Te fulla ak fayda bu jógee ci nit ki, dara desatu fa. Bu ci yokkee générosité, mooy mbaax, mën a teral gan, loolu kay ku ko def ci àdduna bii day tax réew mi gën a dox, nit ñi gën a ànd. Ba pare nag jiital dëgg, parce que fulla ak fayda dëgg rek moo ko lal. Loolu nag defe naa ni Alaaji Taala ñu ngi lay gërëm, ndax xamal nga ñu lu bëri. Mel na ne tey sëñ Abdou Lahad moo toogoon du ñu inculquer, mooy dañu jox ay valeur yoo xam ne moom la ñuy jël dafa code de conduite fi ñu war a jaar pour sunu àddina, su àlaxira yëpp baax. Mel na ni bi ko résumé daal, dañuy dem Sidy Lamine Niass, muy diine ak jamono, te jàng nañ ko ci Alaaji Taala Cissé, mu indil ñu sëñ Abdou Lahad, lépp war a baax. Jërëjëf Alaaji Taala.
Léegi ma remercier Maître Diouf ci wax bi mu wax. En 3 minutes résumé na lépp. Donc maa ngi koy remercier bu baax ci li mu wax, mais dafa waxaale ñëpp, sama gore yeeg sama rakk yeeg sama rakk yi, parce que du ma ne sama mag yi, parce que fi maa fi mag.
Bisimilahi rahmaani rahim. Yéen nag may wax loo ci sama sëriñ, sama xarit, sama royukaay. Sëriñ bi dafa am loo xam ni bi ma ko jëkkee gis, dafa am loo xam ne daf ko nemmeeku ci man ba wax ma ko. Daf ma ni man gis naa ci yow fulla, gis ci yow fayda, gis ci yow passif, te ñett yooyu képp ku ko am Yàlla dina la suturaal, te bul ragal dara. Man Cheikh Abdou Lahad jomb naa ànd ak koo xam ni day dellu gannaaw. Wax boobu itam daanaka la ma tàggoo, mi ngi ma doon jox message avant muy dem. Dama ko seeti. Bi ma ko seetee, mun ma li ma la waxoon rek laa lay waxaat, bu ragal dara, loo sumb rek doxe ko ci fulla, dox ko ci fayda, dox ko ci fit. Ndax dama mas dem Paris, ay taalibe di cotiser di jënd benn meuble, montre bu rëy bu cher ca tàng yooyu. La ma yore xëy na ca loolu lay mate, waaye ba ñu ko jëndee, ma ni borom magasin bi: "Est-ce que am nga beneen bu mel nii?" Mun ma des na benn. Ma ne ko dencal ma ko, bu subaa ma jël si ko. Ca suba ga ma dem jëli ko, paqueté ko, jëli ko Paris indi, dem ci sëriñ bi, ñu koy jàppoo di ko dugal. Mun ma: "Soxna si, lii de xanaa lu mu doon lii ñuy jàppoo?" Ma ne ko: "Sëñ bi de montre la." Mun ma: "Montre bii de am na solo." Ma ne ko: "Sama xolu murit te yëngu, ma jënd ko nag pour yow." Mu ne ma: "Lii nag du génn sama néeg, sama biir néeg laa koy bàyyi." Am na itam leneen loo xam ni lu ma neex la ci moom, lu mu doon wax ni bu la nit dénkee dara, bu ko taf ci sa xol. Man loolu moom laa gën a jàpp ci ay digleem. Suñ la dénkee dara, danga naan tegal fee, borom bu ñëwee di ko jël, bu ko jël doo ko yëg, du la metti. Loolu laay dox man. Du dara loo xam ni danaa ko yëkkati ci àddina ba yéem ko. Dërëm ak fifty nag junne benn la ci man, parce que enseignement boobu laay dund. Bon, sëñ Abdou Lahad, kuy wax ci moom mën ngay wax ci moom ay bibliothèque laay wax, du ma ni livre. Léegi laa mën a toog ba mën a muñ di wax ci moom, Te sama rangooñ daanuwul sama dënn. Ba ma demee ba am sët bu tudd Sëñ Abdou Lahad, ndax lu ma yéene woon la sama xol, lu ma bëggoon la te mënuma koo wax. Yàlla nag def sama doom jële defal ma ko, mu nekk bis bu rëy ci man. Sëñ Abdou Lahad bu ma daan ñëw Touba, fonk na ma fonk goo xam ne corniche ba daañ ma ko xaar di ma jël si. Su toogee gisuma, su ma ko nee jour bi laay ñëw, daf ma naan laaj naa la ku la xam, laaj la ku la xamul, te loolu fonkeel la. Donc nit la daal boo xam ni Yàlla moo ñu ko mayoon, Yàlla mi ko jëlaat yéegeel nañ ko ci àjjana yu gën a kawe. Ñu ngi taas ci barkeem fu ñu toll te duñ ko fàtte mukk, te fu ñu ko tuddee it ñu daanu dem ci moom ba jeex. Loolu laa xam ci sëñ bi. Wasalaam.
Door cëng ne Sëñ Tuubaa la nu jaayanteel, Sëñ Tuubaa la nu topp. Sëñ Tuubaa mi nu topp nag, ku topp ci moom ci yonent bi nga topp, danaa joxe li ko waral. Ku jaayanteel moom it yonent bi nga jaayanteel, te ku jaayanteel yonent bi Yàlla nga jaayanteel. Inna lisina yubayyi'unaka innamaa yubayyi'una Allaha man yuti'i rasula faqad ataa Allaha. Kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg nu waxtaan. Diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo gonte, lu mu xëyee rek la. Ngir moom bi mu amee ab taw moom la ko tuddee, muy Sëriñ Mamadou Moustapha. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Fallu. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Mouhamadou Lamine. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Mouhamadou Bassirou. Koo xam ne koo jur tuddee ko ko nag, wóor na la cëng nag keneen amul ci yow ab jëf. Loolu kenn nag lu ko jox na ko léppam. Doora wëlbatiku nag moom ci boppam. Moom Sëriñ Bamba Sall la tuddan, Momadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam, ak daana ko bind sax ak di bind Momadou Sall. Mu xëy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma wax ci Momadou Bamba. Bis naka tey sama diggante ak Yàlla wasat bi bi ko ni xaama abdallahi xadima abdillahi ya ilahi. Yàlla seeraloo naa ne la bisum tey def naa sama jëmm ak sama tur muy jaamu Yàlla donc boo xam ne bii nag day liggéeyal jaamu Yàlla bu mag bi. Jaamu Yàlla bu mag bi tax nga wax fa awha ila abdihi ma awha, tax nga naa subhaana allazi asra bi abdihi laylan, muy Rasulullah. Loolu Rasulullah di koo xam ne ku ñëpp di liggéeyal la, ndax Yàlla dafa fa mboolem li am njariñ teg ko ci loxoom. Kenn ku ne am loo mënta ñàkk ci moom di ko wut. Kon naka jekk di si ko liggéeyal, ma si ko noppee xëyee la ko gontal, ndax ku ne am na loo mënta ñàkk te mu yor ko, te ci moom dong nga ko mën a jël. Waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonent bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, lenn lu mënta ñàkk tax mu doon ko liggéeyal amul. Daxaanii li ixdaami nabi hubbu saatihi, daxaanii ilaa mati nabi hubbu saatihi. Liggéeyal jëm koy liggéeyal ak tag yoon koy tag yëpp bëgg jëmm ji rek la, dara doolu ci. Loolu it wéral na ko, ndax bind na ne mahabbati yal muxtaaru sayyiduna hubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu ardan qadiman lahu mustanari sanada. Loolu ko bind deseeloo kooka len. Kon seene ci yonent bi, kon di gama yonent bi natteer li wunu na ku ko jàpp Rasulullah nga jàpp, ku jàpp Rasulullah Yàlla nga jàpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.